Tey dañ leen convoqué à l'Assemblée nationale pour peut-être yenn ci ay ponk. Fi ñu koy commencé mooy la modification de la constitution ci l'article 87. Boobu la modification moom, jàppale ne am na dëgg sërëx.
Bon, xam nga, il faut ngeen xam lan la ñu woowee tey. Parce que sinon da ngeen di juum. Tey dañuy ubbi session extraordinaire. Kese lii ngeen di wax day dem commission. Député nag bu mat la mu doon, du wax ci lum téyewul ba dem commission. Tey amul lenn lu ñuy voté, voté wuñu lenn. Quorum la ñuy xool ndax mat na, ñu ubbi session extraordinaire. Su ko defee dañuy jàppaat calendrier bi, le bureau de l'Assemblée se réunit pour proposer un calendrier. Pour yii ngeen di wax te ñu koy dégg, ñu waxtaanee ko foofee. Fekk àgguñu foofee nag, lu waay wax rek rumeur la wala foog naa wala yaakaar naa. Te Yàlla man daf ma dimbali. Bëgg naa lu may wax téye ko, xam ko, mu vérifier ko. Buñ ca tollee, incha Allahu rabbi, lañ ca namm, lañ cay dox, fekk ñu càmbar ko ñoo ña ñuy xelal. Ndax itam doon député taxul nga xam loi na mu tëggee, la ci ndërëx selu, la ci làqatoog, lañ cee tëxëñ ak yooyu yëpp. Buñ ko waxtaanee ba mu leer ci suñu bopp, waxtaan ceeg suñu ay conseil ba mu leer, danañ dellusiwaat comme nii ngeen def, waxtaan ceeg yéen. Waaye tey daara amul kenn parce que il faudrait que nit ñi xam procédure Assemblée nationale. Tey dañuy ubbi rek, bu ñu ubbee ba pare ba mbay ubbi nañ session extraordinaire, après nit ñu dem ñu convoqué conférence des présidents, ñoom ñu daje def le plan, après ñu dem en commission technique, door a dellu si maintenant en plénière pour discuter et passer au vote des 10 lois yi ngeen di wax.
Ok, mais coow li si am tey, honorable, aussi coow li aussi yaa ngi koy dégg ni ñaa ngi ci wax et tout, ku mel ni.
Waaw, moo tax man doxuma ci coow, man doxuma ci coow, doxuma ci bër. Yow xam nga ma. Lu ci ne buñ ci tolloo danaa la ci wax la ma ci xalaat ak la ma ci gëm. Yàkkamtee xuloo xeex la. Li am solo ba am solo mooy que ni lépp luñ ci def loo xam ne ni du génn semaine bi jarta yàkkamti, waaye dafa baaxoon ñu wax askan wi, parce que bari na ñuy wër di wax naan tey assemblée ba tàkk, tey assemblée ba, te dara xewul tey lu dul ubbite gi rek. Buñ ko ubbitee nag, dañ koy waxtaanee en commission technique. Commission technique mooy dañ koy toj, tasar ko, faram-fàcce ko, xool li ci baax, li ci desee baax. Su baaxee nit ñi dañ koy amandé foofu, li desee baax ñu jubbanti ko foofu balaa muy ñëw plénière pour ñu voté ko. Kon donc loo xam ne la yéene la bu nit ñi tojagul. Li am solo ba am solo te ñu war ko wax mooy que ni député bii voté, buy voté, li ma yaakaar boog wala man boog di laa wax, da ngay voté ci sa aqulay taala, voté li yaakaar ni moo gën ci askan wi nga def ko. Fii ak boobu nag nit ñi li ñuy def, am na ñoo xam ne seen yéene mooy taal, am na ñoo xam ne seen yéene mooy yee fitna. Waaye li xew ba xew mooy ne ku ne sa bopp nga mën a waxal. Man de li may voté mooy li ma yaakaar ni mooy li gën ci askan wi. Duñ dakk baan, duñ kenn du mënul takk buum ci sama bakkan jii di ko xëcc ma wote lu ma neexul, lu ma gëmul wala lu ma yaakaaroo ni baax na ci Sénégal. Kon nag ñu xam ne ni bésu tey bi loolu rek la, ouverture la. Buñ ci tolloo au fur et à mesure dinañ jokkoo comme ni ñu ko defee ak man nii, ma wax la liñ ci toll, liñ ci xalaat, parce que aussi il faudrait que mes experts, il faudrait que ñi nga xam ne lay liggéeyal ci wàllu yoon ñu càmbar yooyu ngeen may wax. Te man am na lu ma ci xalaat, am na ci samay ñooñ xalaat, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yoon ñu mën ñoo wax li ci nekk dëggantaan, ñu waxtaanee ko askan wi. Bu dee njëriñu askan wi ñu wotee ko, bu dee gënul ci askan wi tam du ñu ko wote. Loolu daal laa am loo xam ne ni man ça me concerne personnellement, man Moussa Diakhaté.
Ok, léegi par rapport ak la révision de l'article L28 alinéa 3 ak L29 également, certainement dinañu ko soumettre ci table Assemblée nationale.
Dama ne yooyu ngay wax dara ñëwagul. Damaa bëgg man du ma wax lu jotagul.
Ok, c'est clair.
Damaa bëgg li may waxtaanee tey mooy li xew tey. Lay xew suba Yàllaa ko xam. Bu ñu waxtaan bu suba boo ma woowaatee ci loolu ma tontu la ci loolu. Waaye tey li ma la mën a wax mooy li ma yëkkati andi ma assemblée mooy ñëw ci ouverture plénière extraordinaire bi. Suñu paree bu ñu demee commission, la ma xalaat ma wax ko, défendre ko ba pare balaa may mën a génn di wax. Ndax bëgg siiw wala bëgg bëgg lu tax mukk ma wax lu ma maîtriser wul wala lu ma warul càmbar ko ba pare. Ndax yaakaar naa ne kilifa balaa muy wax war na xoolaat bu baax li muy wax, ndax teel a wax lu mu bon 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 bon, teel ko weddi gën koo yées.
Kon daal da nga jàpp ne gars yi moom dañuy diaboliser rek, di yàq rek yooyu.
Non, dama ni nii lay doxee. Li ma la wax seetal ak li ñuy wax ci télé yi, parce que ku xamul assemblée nu muy doxee da nga yaakaar ni tey la ñuy voté, te tey kenn voté wul. Tey dañuy ubbi rek teg ci, donc mënul mujj fenn. Dañ naan ubbi nañu Assemblée nationale, après conférence des présidents dem waxtaanee programme bi, nan la ñuy tëddee projet de loi, proposition de loi yi ñëw, ñu dem waxtaanee ko commission technique. Ku ci d'accord ni d'accord ma, liñ ci d'accord ñu ne d'accord ñu ko, waxtaanee ko ba am lu ñu déggoo foofu, door ko andi plénière pour voter ko. Kon nga xam ne ni kon dara du xew tey. Te nag boo dégloo rajo def mel ni tey assemblée tàkk, tey la ñuy voté lii, tey la ñuy. Il faudrait que ñun ñuy politique, qu'on soit responsable des actes que nous posons, des propos que nous tenons, pour ne pas ameuter les gens et que chacun soit responsable des actes qu'il pose.
Ok, kon on peut s'attendre fii ak ay ñaata fan lañ koy débattre à l'Assemblée?
Ah, loolu nag bokk mu conférence des présidents, mais sama njort yaakaar naa ni comme procédure d'urgence la, mooy lu ñu yàkkamti lu war a bar, am naa yàqee ni du génn peut-être semaine bi. Loolu laa foog.
Sa jàngat ci révision l'article 87 bi.
Loolu la wax, nee na du ci mën a wax.
Du ci waxagum.
Voilà.
Non, par rapport ak supposons, honorable, ñu ngi lay nuyu sax.
Honorable, sa élève bi moo lay nuyu, Mor.
Waa Mor, maa ngi lay fay, na nga def?
Sant Yàlla. Supposons ñu romb ñaari état bi, muy ouverture bi ak.
Mor, man je ne suppose pas, je suis sur le réel.
Waaw, mais bàyyi ko ma terminer, honorable, aussi hein.
Je suis non, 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 xam nga duñ la may lépp nga jël lépp.
Waaw.
Ci saalu hémicycle laa lay woowee.
Ok.
C'était pour donner l'urgence. Loolu su ngeen buggee ni ngeen defoon barki démb. Da ngeen may invité ma ñëw toog ñu jàkkaarloo.
Waaw, yow xam nga
Parce que wax soo ko daggee rek yi la am yàqu.
Ok, jërëjëf.
Voilà, jàpp leen bés ma ñëw toog ñu jàkkaarloo.
Waaw, mais may ko ma terminer question rek après.
Maa ngi koy jéggali. Non, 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 urgence lañ nekk, hémicycle laa nekk, li may def na.
C'est pas grave, c'est pas grave.
Mais c'était pour donner la bonne information, mais bu ngeen ko bëggee, jàpp leen bés ma ñëw ñu toog.
Ok, c'est pas grave. Ok,
Su ko defee seen i auditeurs xam lépp li ñuy waxtaanee.
Y a pas de souci, yow fi nga bokk. Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi leen di déglu. Ok, bien,
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup honorable la. Donc dégg nga lu mu yëkkati, xam naa on verra avec d'autres honorables yoo xam ne dañ jokkoo ak moom. Ma delluwaat la kàddu gi, Mame Marie.
Mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal moom honorable Moussa Diakhaté, moom ci kër gi la bokk comme ni mu ko waxee rek. Xam naa bu lépp yembee dinañ ko fi woo, moo gën ñoo indi ay leeral par rapport ak li nga xamante ni moo xew. Dañuy jàll rek ndax heure bi mi ngi dem. Ñu jàll ci arrestation chargé de com bu Pastef bi di El Malick Ndiaye. Moom nag jamono ji ñu ngi ko garde à vue, jàpp nañ ko nag depuis démb. Ñu gis ni daal di dañ koy mettre en garde à vue, waaye tamit li ko waral mooy ab, selon Guy Marius Sagna, nee na ab audio boo xamante ni day wane ni moom dafay soññ xale yi pour ñu def marche ni ki tey jii fële ci centre ville bi. Loolu moo waral te nee nañ tamit audio yooyu c'est des audios montés, Bamba.
Waaw Mor, allez-y, parce que je suis tenté de coordonner fii.
Waaw da nga jàpp. Waaw, xam nga tey comme ni nga ko waxee rek, audio la yoo xamante ni parce que dama xëy ma gis ci ay journal ñu titré que ni ab faux audio moom ci lañ jàppee ki nga xamante ni moom mooy El Malick Ndiaye, chargé de la communication bu Pastef. Ma gëm nag ne ne serait-ce que titre bi ñu bind ab faux audio war na mën a tax ñu xam ne kon est-ce que am na njariñu ñu dem di ko jàpp comme ab faux audio la. Parce que ma jàpp ne aussi tamit selon ñoom lu ñuy wax, parce que tey dañoo nekk ci moment yoo xamante ni xañ na selon démarche état bi, buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy fay, man dama jàpp ne ñoom dañoo foog ne arrêté nit ñi moom mooy solution bi, alors que ni man selon sama avis góoma benn yoon que ni état war na mën di doxe noonu, parce que puisque ngay gën a arrêté nit ñi, amoon na bu doon à l'époque yenn parti yi bu arrêté ñaar ñett rek lan lay jur? Moom mooy da ngay gis ñu commencé di diviser wu, ñii commencé di déserter. Mais tey dañoo seetlu que ni ñi fare ci kujje gi, surtout Pastef, puisque ñuy gën a arrêté nit ñi, teewul ñuy gën a suudewu, teewul aussi tamit ñuy gën a takku doon benn. Ma gëm nag ne boo xoolee yow ci wàllum techniquement rek que ni cadre kii ni Pastef, autant de cadres yoo xamante ni jàpp nañ leen, parce que tey mën nañ cee lim du jeex ak seen ay responsable. Tey boo xoolee lan la mën a jur nag loolu noonu moom mooy est-ce que nekkuñu woon ci moment boo xamante ni pour jim leen a diviser, waaye aussi tamit pour jim leen a neutraliser, te su boobaa à la fois dañu yóbbu ci objectif boo xamante ni moom mooy lan, jéem a dissoudre Pastef. Ma jàpp nag ne du mën a nekk loo xamante ni da ngay xëy di ko def du jour au lendemain, parce que dama seetlu ne ci wàllum pas-pas, tellement que ni xañ na sax peut-être tur bi malgré ci tradition français bi nekk na leneen, mais ne serait-ce que mot bi ngay dégg ci olof rek lan lay firndeel, parce que bu ñu waxee Pastef, comme suñu Saliou wax naan dëkk de Pastef moo koy yore, lan lay firndeel? Kon moom mooy tellement que ni lu ñu leen di gën di jàppale dañuy nemmeeku ne dañuy gën di bari, lu ñu leen di gën di niiwal doole aussi tamit ñuy gën a amaat doole ci beneen côté bi.
Mais Mor, jamono ji nag gis nañu Pastef dafa mel ni Pastef sax lañu mettre en prison, parce que boo gisee Ousmane Sonko ñu ngi barricade këram, amul accès ci biti. Ñi gis également ki nga xamante mooy deuxième bi di Birame Souleye Diop, ñu ngi en prison également Bassirou.